Ba tey jii rek ay promoteur ci nekkoon. Waaye ki nga xamante ne nag mooy Albourakh bi mu ñëwee, ah, dafa ñëw rek def la différence tout de suite.
Def différence.
Donc vraiment diggante baat ak tontu la, ah, bu caaxaan dafa taxay ñu wax.
Wax nga lu baax.
Diggante baat ak tontu la, diggante 45 minutes ci lépp sottee.
Wallaay foofu Alburax la.
Man ma dem, ñoom ba ñu dem di signé ji seen contrat, fekk na maa ngi xandoor nelaw, fay sama téléphone yàgg na. Man ba ñu fi amee laa ci fàtte. Bi ma yeewoo laa commencé génn grille.
Fekk yaa li nga doxee lépp kay mun nga tëdd nelaw.
Waaw, mais ñàkk a def lépp sax mënta ñàkk.
Ah, dox lépp
Léegi ñu amaat fa encore mooy Fass de ku nekk xam ne wax dëgg yàlla toll na ci li ko buur waxe sànq ak li ko wax ko Paal wax ko ñi ko woon sax xam ko ci gëla gaucher nekk à la recherche d'un champion.
Effectivement, c'est tout à fait normal.
Ki war a bëri dimanche di Gris Bordeaux matal na ko ba fu mu toll nii nekk ci ay veyu bàyyi lambeem. Moom dina sawar lool ku mel ni Serigne Ndiaye ñëw wuutu ko. Ku mel ne Lac Rose, kenn du lim Serigne Ndiaye rek, ah.
Gris 2.
Njaboot gi daa bari. Moo tax.
Xaftaan bi gën a yëm ba jot bari na.
Dama kilifa laa ci tamit. Gris 2 war a mën a ku war a mën a bokk ci gars yi la.
Waaw.
Général bii am combat gëjoon bëree. Mais yaa des am ci ay valeurs yoo xam ne dañ nekk écurie Fass, amuñu chance explosé. Tey jii nag tegal nañ ci plateau bu loo xamante ne am nañ chance su retrouver, am yaakaar bu ñu xeeñ ci un champion pour l'écurie de Fass. Mais tamit bàyyi war leen bàyyi aussi Gris 2 te bëriwul saison bi.
Mook général bu Fass.
Ba bàyyi daal man combat bi ma lay ñaan fi ñu
Mook général bu kii général bu Malika.
Non,
toll nii
Gris 2 général Malika.
dama ne Gris 2 moom ñàkk bëre moom.
mooy Gris 2 moom il faut ñu wutal ko combat.
Ah,
Il faut mu jël ko.
Waaw.
demande nationale la.
Mais mook général Malika, mook
Àddinaa koy laaj.
Demande
général Malika.
Ku ko faral ak ku ko farul yaa koy laaj.
nationale la de.
Gris 2 général Malika.
Gris 2 ku ko faral ak ku ko farul bëgg nga
Daje
Ah
bëre.
daje nañu mënuma père fu ne yaa ngi fay yuuxu.
Waa.
Ma ne ko loolu mooy sama devoir.
Comme ñëpp.
buur Gris 2 général Malika.
Waaw, yow da nga bokk ci làmb.
Moo tax mbër soo ay mbër war nga trop sooy bëree nga peser la sa gannaaw daanu.
Waaw, dafa bokk ci làmb.
Gris 2 day bëreeg sa mbër mi suñu doom ji Rëg-rëg ne du combat pour moom.
Rëg-rëg. Waaw.
Ni muy yëkkatee gars yi mënu ma koo yëkkatee, mënu ma yëngal.
Waaw.
Ma xam li ci bëre, xam ci mbër mu compétitif.
Waaw.
La ma dal ci Gris 2 moom ma dal ci Forza barki démb, moom général Malika.
Compétition.
Gars yi bu ñu xamal lan mooy compétition, bu ñuy bëri jéeg mbër moom compétition, nañ bàyyi xel baax a baax a baax. Parce que mbër mi lépp compétition mënoo ko dab. Yow mënoo ko dem UNICEF, mënoo ko dem Allemagne, mënoo ko dem fenn ba dab ko parce que moom il est compétitif. Tous les dimanches mi ngi mbëkkante di bëri ji, ñu koy daan muy daan. Muy ci biir tempo bi. Su waree daan soo day rëcc. Soo ko àndee moom ba ngay wax a daan sax yaa koy jiitu mu topp sa ginnaaw.
Waaw.
Loolu mënoo ko xam te sax takkoo ngeen peut-être. Un lutteur compétitif man du ma ko tëkkaleeg mukk champion bu toog at bëriwul un an 6 mois xëy jël ko ne maa ko mën. Déedéet, mënoon dara. Moo tax ma ci àggee mbetteel la ci am. Na ma waroon waaj combat bi dëgg dëgg sax ba taxawaay bu xamoon rek xam bu xamoon rek fii lay mujj. Dana ah, mais man nag defoon naa erreur. Mais du wees ci biir carrière. Te ba mu ko jëlee dama ne ko boo ci daanoo nag combat lay jafe ci ko àddina. Kañ di bëriwaat? Parce que léegi moo jaay ah. Ba mu jógee ci léegi bëriwaat.
Non, bëri na fi ak ay Abdou Diouf, Abdou Diouf.
Abdou Diouf la fi daan.
Waaw.
Ba mu jógee ci Abdou Diouf.
Toog lu yàgg. 2021 la bëri ak Abdou Diouf ba 2024 la bëriwaat.
Tu as vu?
3 ans d'année blanche.
Mu Abdou Diouf boo xam ne bu ñu gisee bata tontu la.
Waaw.
Fet da ko feres rek mu daanu. C'est un combat pour revenir.
Même doomu dàngu sax.
Doomu dàngu moom daf ko téye wax dëgg yàlla xoñoñal ko bu baax a baax. Doog ko daaneel. Waaye léegi kooku lan moo tax gars yi duñ ko may chance bu rek moom?
Waaw.
Alaaji,
Wala daa metti. En tout cas bu yëngal ko moom jafe naa.
Daan moroomam yëpp am benn defet. Daan moroomam yëpp am benn defet.
Am na ba pare am fulla ci li muy def ak fayda.
man de li ma ci jaaxal rek, bu bàyyi tëggee mbër yëpp moom dana doy waar di wala naan mburu.
Waaw, gëm ko de.
mbër yi des nañu de,
Waaw.
Ah,
Ah.
mbër yi des nañu de.
waaye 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 waaye
Mbër luñ fi jeex.
Làmb moom ma wax la ci lenn buur.
pukkali daanaka
Eumeu Sène amagul combat, Tapha Tine amagul combat, ñu amagul combat bari na di.
Ma wax la ci lenn. Buur. Làmb heure bu dimanche bu jàll
Mbër am.
am na beneen mbër bu ci mën a topp.
beneen vague ju sulleeku.
Mais dafa am combat boo xamante ne bàyyi war na mën a nekk rek général Malika ak Gris 2.
Non, effectivement.
Waaw Lamine, li ma ci duggee rek mooy comme fi ngeen kii rek, li ngeen wax Tapha Gueye combat am la, loolu man mën naa ko dëggal.
Du saane kii.
Parce que tey Aziz dafa tukki woon, bi mu ñibbisee ci la Siteu ak Balla Gaye taxaw. Mais Tapha Gueye bi mu tukkee, bi mu ñëwee, man démb laa xam ne ñëw na. Réunion laa nekk CNG, après ko laaj Mbaye Fall, mu ne ma grand bi ñëw na. Tey ma xëy di añ, Aziz ne ma fekk ma kër gi, ma ñëw fekk mu toog. Kon tey cinq combats yi taxaw yëpp mën naan moom moo ko taxaw.
Mon père.
Tey bi ma ñëwee la ma Aziz ne ma Tapha Gueye ñëw na, mais il faut ñu dal Doudou Sané combat ak Serigne Ndiaye. Mu tegaat ci ne ko général bu Fass day bëriwaat ak Maguette Seck, mu boole leen. Ñu fay lima lima lim ba limaale Gàkku 2 ak Coly Faye.
Coly Faye.
Lim tamit ba lim ordinateur ak Njaga Doole.
Ordinateur. Ñaka doole.
Lim doomu dango ak Caatu Yoof. Kon yooyu combat yëpp taxaw, kon grand bi moo ko taxawal. Nit dina la dimbali doo ko xam, mooy mbër yi.
Dañ ko santee Tafa Gueye, man jarul ñu may sant parce que depuis boobu ba léegi maa ngi fi defuma dara. Mais bi mu ñëwee rek ci la bunt yi tijjeeku. Kon mbëri war nañ ko gën a mën a sant, war ko gën a mën a jox cër. Ndax làmb ji am na ci cër, am na cër yu bari. Tey Lutte TV bu yeggee fii ak Alburax, ginnaaw Yàlla mu ngi ciy dugal loxoom.
Dëgg la.
Kon loolu jara rafetal la, lu jara wax la.
Am na solo.
Kon grand, ñu ngi lay sant ci jéego yooyu bu baax a baax.
Jërëjëfati, jërëjëf Baye, rak yu baax ngeen.
Gris 2 kii bi général.
Gris 2 général, man awma ci problème. Combat moom bu raisonnable rek taxawal ko day yomb. Comme ni grand bi wax sànq rek, moins de 45 minutes, 40 minutes combat taxaw ci. Gris 2 mu ñuy seetaan général, man jot naa ko léegi may ñëw. Beneen combat laa ko doon proposé, mais nee na ma bëgguma kooku, Gris la ma wax la bëgg, xaw ma nag ban Gris la, xaw ma Gris 2 la, xaw ma Gris 1 la.
Non, Gris Bordeaux lu wax, mais Gris Bordeaux moom du bëre moom,
Waaw, mais xam nga tamit loolu dafa
Gris Bordeaux la ci ñoom.
yaakaaruma.
voilà.
Waaw.
Ba ma ko waxee xaw na maa tontu, ma ne ko waa kon baax na, damay dem Lutte TV après maa ngi su ma paree dinaa la woo. Mais su bëggee Gris 2, combat bu raisonnable la pour mu taxaw ci moom lay dépendre.
Combat bu raisonnable la, comme dafa génn Fass kay war na fa duggaat, coow li yokk.
Voilà, c'est ça.
Waaw, mais en fait Gris 2 da su bañul général, je pense que ci wàllu carrière général war na ko mun a bañ.
Waaw.
Est-ce que sax Gris 2 dina bëgg général? Man loolu laay laaj.
Source
Te yow bëggal rek.
Non, non, man bugguma ah.
Eh.
Man am li am rek bugguma. Mu ne rek. Man bugguma Gris 2 général.
Xaaju
Man su may bëgg damay bëgg ay Gris 2 Sa Thiès. Gris 2 foofu la war a bëri.
xaaju la war a bëreel.
Genre yooyu. Dama tudd Sa Thiès, c'est parce que jigéen na ma.
Waaw.
exemple quoi.
Nekk sama làmmiñ, nekk sama doom. Ma xam ne adversaire am la.
Waaw. Waaw.
Am na tax mais mën na bëri keneen. Même je pense que ne daa xuma ne ki adversaire am la, mais nekk adversaire am ak koo bëgg bëreel dafa wuute. Ñoom ñëpp adversaire lañu. Ana fu ngeen di bàyyi góor a soog ci la ko ba mu tëdd.
Waaw, ponkal mi.
Ak Zambala.
Zambala benn di mais ay dama ne dama bëgg a teewaat Sénégal au témoin buur.
Waaw, gis naa ko commentaire sax ni ma laaj ko bàyyi Zambala Gora.
Mat na 5 at jàpp 10 at boobu maa ngi TFM, dama ne bis dafay ñëw. Mbër yi bëri simple ñooy moom lamb ji par force, kenn du ci mun dara.
Mais mi ngi commencé am nag.
Dëgg la de, te commencé na feeñ sax, commencé na
Commencé na de.
Ah, mi commencé.
feeñ sax.
Kenn du ci mun dara, dafa fay daal gars yi def leen ko archive ngeen
Xoola xoolal xale,
Les Franc, les Reug
denc ko ba bés ba
xoolal
Reug, les
kenn xamul suba luy xew.
xale bi feeñ barki démb ngañ seen.
Gis nga am taay am gabari mën a bëre nekk champion traditionnel, mais boo ko lim doo fi jógee.
Xool ko gabari bi. Ba pare commencé dóor, waaw.
Al ñu Serigne Ndiaye fu mu jógee foofu la jógee.
Les Serigne Ndiaye, les Reug Reug, les Franc, ah, les Général Malika,
Waaw, fa la jóge.
Doudou Sané fa la jógee.
les xam nga
Waaw.
Même Gora Sock bi ñuy wax dafay dugg di génn.
les Gora.
Jóge, waaw.
Effectivement.
Mais doomu jarbaatu Falaye Balde bi mu tuddati Jacob
Jacob Baldé.
Jacob.
Balde kat gisu ko mu finalu. 2 ans 3 ans ci gannaaw musul finalu.
Effectivement.
Mu ngay dabi Malal Ndiaye fu mu tolloon. Y a tellement de lutteurs yoo xamante ne crème lañu.
Waaw.
Bu ñu bëggee renforcer cette capacité technique dañuy dem ci simple bi. Man bu mbër Moussa ñëw face 10 bari dayoo dama koy dama ne ko demal nga mbapat di def attention ñu lay daan.
Effectivement.
Mooy yoon.
Ñu lay daan ba nga miin daanu. Ku miin daanu di nga gëj a daanu.
Lay dëgg la.
Dëgg la de.
Kon bokk pour expliquer rek que ne làmb gi daal xale yi war na ñëw roofante seen biir.
Foo nga ñemee jël.
Waaye daal xaaj Ba Ndiaye, Gris 2 daal ñàkk bëri saison bii moom Fass mënu du ko mun digérer. Ginnaaw bu ñu joxee
Du ko mën di gérer.
Ñàkk bëri Gris 2 erreur la.
satisfaction ci doomu dangu. Baye Ndiaye ah ñeneen ñaa on lance aux autres aussi ah.
Les autres promoteurs.
Ah ana Gaston Production ñu ngi koy demandé.
Waaw.
Gris 2 mu ngi fi.
Maka
Waaw.
Muy Makan.
Mansour Ba.
Ana Mansour Ba, ana ngeen, ana Fallou Ndiaye, ana Assane Ndiaye, ana Jamaïcain, ana ngeen yéen promoteurs yi.
Ani Dieye production.
Un produit bu wóor la, produit Fass la.
Kon ñoom ñëpp yaa ngi leen di woo daal ci Gris 2.
Gris 2 dafa war a bëre, ñàkk bëre ñun daf ñuy sonal ñun écurie Fass.
Ok.
Non, Gris dafa war a bëre. Ndax palmarès bi mu yor
Waaw.
te benn défaite rek la am. Gars yi mënuñu dem bàyyi ko ginnaaw.
Loolu am na solo. Kon nag dañuy song le 16, le 12. Maa ngi dem,
Le 12.
12.
mais combat yi taxaw tey, ban moo ci dem le 16?
Caatu Yoof moo ciy dem ak doomu daam.
Combat boobu kese mooy dugg le 16.
Waaw, mooy dugg le 16.
Général ñoom fan la ñuy bëri ji?
Général bi ñu ngi lu wutal date, xam naa juin wala juillet incha allah.
Wala le 19, le 19 juin.
Ci samedi ba nga waxoon, ci samedi ba nga waxoon.
Le 19 juin.
Non, am nañ 22, 22, 22,
Juillet, juillet. Am nañ 22 juillet ñii.
22 juin.
22 juin am nañ
22 juin, waaw.
Am nañu 20, am nañu 22,
22,
Ah mais
am
22 juin.
c'est avant Baldé ak
nañu 19, am nañu 20, am nañu 22.
Reug Reug, non?
Waaw.
am nañ, waaw, Ama Baldé Reug Reug.
Ah non, avant non.
Léegi yéen am ngeen le 22 juin,
Avant Baldé Reug Reug.
Waaw.
am 19 juillet, am 20 juillet.
Non di non, 20 lañ am ak 22.
Bàyyi xel baa ngi fi de.
20 22 mooy lan?
20 ak 20 ak 22 lañ am.
20 22.
Waaw, ok.
20 22 en fait la.
Non, 22 juin, 22, 20 juillet.
Non, non, 22 juin, 22 juillet, 20 juillet.
Ah 20 juillet.
20 juillet, 20 juillet mooy combat Siteu ak Balla Gaye.
Ok, d'accord.
Waaw.
Ama Baldé ak Reug Reug.
Léegi juin bi rek waxoon ki dara ba tey.
Juin bi waaw, mooy Ama Baldé ak Reug Reug. Comme Ama mu ngi ci combat, Reug Reug dafa newoon ci combat, xamaguñ fan lay mujj.
Ah mais xam nga da ngeen ko xam léegi.
Non, xamaguñu, mais dañu jàppoon date bi rek ñun.
Ah seen date bu ngeen moom la yéen.
Ñun ñoo ko moom, waaw, dañ ko réservé woon bu yàgg, mais comme dafa adversaire am dafa gaañu, xamaguñ ci lan la mujj, il faut ñu xaar tamit.
Ba mu tàgg.
Jombul ni Ndeye Comba am nga question par rapport ak date boobu de.
Man de sànq Baye Ndiaye balaa mu ñëw daf maa freiné.
Acca bismillah.
Man instant bi nii xam naa ni damay mujj toog rek xaar ba émission bi jeex rek ma dem ñibbi, parce que instant
Non, bàyyi la ak moom. Léegi yaay moom
Ëpp naa def.
bi nii
la.
Non, foofu am nga ci question, foofu am nga ci question, noté woon nga ko.
Donc man dama gis ma noté dara, ma sooy posé question ma noté dara.
Date 22 juin boobu Giré kii.
Xanaa ambassadeur gàttu wata jox ma jus na weli.
Waaw, na weli.
Ma naan si comme que Yow nooy ñëwee ba fii nekk ambassadeur te doo indi jus?
Na weli. Waaw, gars yi moo doon ñu ne paquet, man dama ko fàtte sama oto sax. Am naa neweli ci suuf.
Defoo sa liggéey de.
Sa bàyyi ñaari paquet rek nga.
Ah, beneen yoon.
Ñaari paquet yi jeex na.
Di ñëw.
Indiwaat.
Man maa ngi man maa ngi neweli sax ci oto bi, mais comme dama xamul woon yan paramètre fa la ñu jaar ak Lutte TV.
Defoo sa liggéey de. Waaw, doo indi nu naan si.
Moo tax bëgguma woon a tooñ en tant que professionnel.
Yaa ngi ko gis. Sponsor lañu.
Yow, ana xale bi?
Sponsor bàyyi rek.
Demal, demal ci oto bi ci ginnaaw, indi ma paquet neweli.
Sponsor bàyyi Kii bi.
Ana waa régie wala Papa Ndiaye?
Mu ngi ci biir.
Gone gi nu mu tudd kii?
Lamine.
Lamine.
Lamine Mbow.
Te booy ci régime dañ lay dégg de. Lamine Mbow.
Yow, Baye Ndiaye moo la booleeg waa Neuilly wala sa Neuilly? Sa Neuilly.
Lamine, demal jëli ma paquetu neweli ba ci sama
Ah oui, mooy ambassadeur bi, ah.
Waaw, moom mooy ambassadeur bi.
Waaw.
Moo tax.
Mooy ambassadeur bi.
Ah waay booy.
Léegi nag Père Tafa, dañuy ñëw ci.
Mu ngi ci maalu oto bi, Chevrolet bi boo jëlee.
Waaw, léegi garaaw.
Waatu neweli bi.
Kon léegi waaw, garaaw dina ci ñëw.
Bàyyi dama ko xaw a
Ay sa dégg
Non, dafa am lu ñuy wax léegi si li nga xam ne moom mooy Fass. Fass, comme tu dis, par rapport ak Forza, le cas de Forza. Gis nañ ñu mu bëree barki dem te ku mu doon daanee li nga xam ne mooy prise boobu day am chute. Qu'est-ce qui se passe? Forza dafa wéragul par rapport ak blessure am, wala Fass il n'est pas trop bien entraîné au sein de l'écurie Fass?
Oui, en fait, xam nga Forza aussi, son dernier combat bu mu bëri ak Franc, su ma juumul, mat na at ak genn wàll, un an 6 mois bëriwul.
Bi waaw, bi bëri.
Bi mu mujjee bëri léegi. Devant un lutteur boo xamante ne non seulement mi ngi bëri, mi ngi am ay combat ci arène, barki dem moo ñaay la daal. Te mi ngi ci tournoi yeeg, mi ngi ci lépp luy xeetu boobu. Xam nga kooku bu ñu ko nomee ak Forza, képp ku nekkoon amateur laa mu ne nga ah, kii de mooy daan Forza.
Effectivement.
Waaye day fekk nag kon Forza bañ a daanu, day fekk daf ko waaj à temps. Forza déjà combat bi, diggante bi mu ko jël gàtt na.
Matul 2 mois.
Baax na nag ci mbëru mag. Mbëru mag moom combat bu gaaw moo ko yeggale, waaye day fekk nga daal fanaanal. Ba daasul fanaanal, bu ñëwee foog nga jël ko, ndax day doon cachet bu baax boo xam ne mbër mi ngi ci allure, yow nekkoo ci allure, waaye di nga ko jël bëri ji waajal sa bopp ak lu mun a xew. Donc bëri ji na ko amul préparation bi mu waroon am ci combat bi quand même, quoi qu'on puisse dire. Ba pare bëri na bay daanu, moom moo bëri moo daanu.
Waaw.
Moo bëri comme bëri xale ah.
Prise moo demul, prise bi moo demul.
Prise ba mu def Prise ba mu def foofu du place.
Li nga wax ne Père Tafa, Général Malika était le plus performant. Mooy li nga wax sànq rek.
Bu ko lépp rek.
Waaw.
Ah, bëri xale la. Pourtant maa ngi gis seetaan Lamine Golo mu ni bëri bi mu bëri, bëri xale la.
Mais dëgg la, bien sûr.
Ah mais yow wax naa la ko sax.
Leer na tam am na bu yoo
Nee naa la fa mu tànk ba fa muy fa paddi sax.
Oui.
Et puis loxo baa ngi ci biir.
Da ngay loxo ba mu jàpp la padde.
Waaw.
Padde kay boo ko def, boo def padde weesaloo.
Waaw.
Sa loxo ba ngay jàppee doo padde côté boobu.
Tànk bi nga gën a jege ngay padde, mais ba gën a sori.
padde Ndax loxo boobu moo lay dimbali bu yóbbu ko. Waaye loxo bi la war a dimbali, boo ko ba fu tëjee sa bopp padde côté boobu.
Da ngay dem, da ngay dem.
Yaay demal sa bopp.
Da ngay
Moo tax mu teel a bàyyi ngemb la wut fu mu teg loxo ba. Parce que fa mu jàppee war a foon padde. Boo jàppee nii fee nga war a padde ci logique.
Dëgg la, wax naa ko Lamine mi.
Xelam daa dem ci Modou Awa parce que da ko paddoon ca Demba Diop.
Waaw.
Mais padde yi duroowul de.
Waaw.
Mu daaw a tin.
Ma ni nam la nag.
Ma ni nam la, mais dama yàkkamti.
Waaye nag gaynde benn Frano Forza dafa dëgg yàlla jooy ne suñuy kanam lu musul gis ci moom.
Après combat.
Daa Forza nga daan ko, c'est pas un problème ah. Nan mu amee xadar nii noonu sportif. Après il oublie nekk ci leneen. Ah mais nag ah teg nañ ko waxtaan ak moom, xamal ko ne ko ah mbër day daanu. Waaye de conditions yi nga daanoo rek moom mën naa ñàkkati. Ah assuré nañu ne c'est fini désormais daal laal combat di ko bëri gi sax te parewul ni mu war a paree du ko defati. Santalu ma victoire kenn nag, waaye ku dem ci làmb ci keroog nga xool ñaari mbër yi di nga xam ne kii kat ah Moo gën a pare ci Ba pare nag ñoo bëri stratégie bu wóor, taxawul jéem a dóoranteeg moom, xaru na ci moom du xeex, won ko ne ko kaa ñu reyante ba Forza la loxo tatafu ko ba mu ko tatafoo du ko bàyyee ci mukk nag.
Moo gën a pare kii. Pour dire vrai.
Parce que avantage bi kii am ci fight moom amu ko. Mais nag pour mu fekk Forza jàppante moom mën a bëre ak moom, bu ko xeexal mu ko mën day taxaw léew ak moom. Mais xeexkat bi ñu naan daa mën a xeex, yow ngay bëri bu ñëwee ne koy xeexloo ba mu wëlee ci xeex doo jàppante ak moom. Te loolu la général mën a ko def, il a fait un combat très technique bu mu leer ci bopp nit ñi.
Waay, indi ay argument yu wóor.
Léegi ñu ñëw ci combat bi war a am le 12, Ndeye Comba.
Ok.
Combat yi war a am: Gris Bordeaux Zarko, Diène Kaïré Fils de Balla, Pokola Talfa, Siteu bu Ngor, Tafa Mbër, Ibou Afia Armée, Kirikou Baba Jaxal, Tafa Gueye numéro 2, Papa Bari Bari, Jokkel, Mathia Pereira. Ñi nga xamante ne.